Ngay gore. Yow Kaliphone jëflante na feeg yow lu ne ci lu baax, teraanga gune jëflante na ko feeg yow. Tey bu dee da ngaa feebar, nga wax ko Kaliphone, Kaliphone ñëw wax ak yow ba pare, même boo toogee ba mu yàgg déggaatoo Kaliphone, li la Kaliphone wax di nga feebar dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak cat. Yow waroo woon a génn sax naan damaa feebar ak dama nangam. Fuuta, bàyyi lu la dal nga génn di ko wax ci mbedd yi, bàyyi lu la dal nga génn di ko wax ci mbedd yi. Ñu la gën a feebar ñoo nekk ci réew mi te gisoo kenn génn. Ñi la gën a wopp ñoo nekk ci réew mi, Sénégal gii moom nga xam ne ñëpp a feebar. Ñii feebaru xel la ñu am, ñii feebaru bopp, ñii feebaru duul, ñii feebaru fen, ñii feebaru caga, ñii feebaru góor. Sénégal ñëpp a feebar, ñii feebaru góor jigéen, ñii feebaru lesbienne, ñëpp a wopp. Mais Fuuta, yow lu la dal nga génn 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 ni da ngay suturaal sa bopp. Nañ waxante dëgg Fuuta, nañ waxante dëgg nag. Sama jigéen nga, man bi ma ñëwee gis la dama tiit ngay wax di wane ay analyse. Fuuta tamit yow ba pare yow da nga am loo incarné ci Sénégal, yow da nga incarné nit koo xam ne nit ku ñëpp xam nga. Sama jigéen nga nag, wax fa dëgg Yàlla maa la tooñ nag, loo ma wax, loo ma wax rek baal naa la ko. Boo yéegoon ci live bi léegi saaga ma, dama naan jërëjëf parce que maa la tooñ te sama xarit nga te yow xam nga ni dama laa bëgg. Waa mais tamit taxaw di wax naan dama feebar, dama nangam, dama nangam, dama nangam. Fuuta, nañ waxante dëgg. Su dee da nga feebar, waxtaan ngaa ko Kaliphone. Kaliphone lim la wax moo ci ne. Man boo ma woowoon tey ma yëkkati dimbali la ci sutura. Abi Arona Diop dimbali la ci sutura, Kaliphone dimbali la ci sutura, Rugi Sall dimbali la ci sutura, keneen ak keneen dimbali la. Ah mais toog Sénégalais yëpp toog ngay jooy, Sénégalais yi nga xam ne ñoo la gën a wopp. Bala nga ko doon xam léegi tey bu Kaliphone newul ñi feebar ñëw leen, nga gis ku la gën a wopp. Xaw ma nag lu la dal ak lu mu mënti doon, Yàlla na la ko Yàlla saafaraal. Mais tey Sénégalais yi tey ñoo la gën a feebar fuuf. Mais en tant que kuy woote nit ñi xam la, yii am na yoo xam ne doo ko def. Waaw, am na yoo xam ne doo ko def. Li la Kaliphone tontu nag moom dama ko ciy jàppale, wax fa dëgg Yàlla. Lii la Kaliphone tontu ne la ki nga joxoon sa bakken, kooku boo dem kooku na jóg, na jóg. Nee naa la kooku bu lay fay, bu lay faj, ay bëñam lay wekki jaay ko, wala mu wekki tuñam yu rëy yooyu jaay ko, wala mu wax ba wër la, waaye du la dimbali ndax amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Xale yi jigéen ñi ci internet bi moo ci gën a pauvre, tekkiwul dara, dóorul, fayul, attewul xeex. Waaw, donc kon wax fa dëgg Yàlla, yal na la Yàlla sàmm, Yàlla suturaal la, Yàlla may la wér, Yàlla defal la jàmm. Mais nit daal da nga war a valoriser sa bopp, nit da ngaa war a may sa bopp personnalité. Fuuta, nañ waxante dëgg, doo xale, magum jëmm nga, dangaa am say doom, am say njaboot, am ñu la bëgg, am kilifa. Mais toog ci internet bi chaque jour, un deux trois nga génn di jooy, un deux trois nga génn di nangam. Bu yàggee sax musiba bu la dalee sax, loo xam ne nit ñi dañoo war a taxaw dimbali la, dañ naan da ngay tappale. Parce que fi mu nekk nii man maa la yërëm, ndax ñi ñaa ngi naan Kaliphone, Kaliphone ignoré la. Mais man maa ne Kaliphone lan moo dal Fuuta, dimbalil Fuuta, jàppalil Fuuta. Mais nit ñi ñëw, boo gisee ci commentaire ñu ngi toog naan dafa bànkati, dafa soxla xaalis, dafa nangam. Tey mën nga am problème boo xam ne ni sax bu la daloon tey, mu leer la ni dañ la war a dimbali, lu ko may nga ñàkk sa bakken, nit ñi dañ naan bu leen ko dimbali parce que dafa soxla xaalis, dafa soxla nangam. Donc am na loo xam ne Fuuta, wax fa dëgg Yàlla, sama jigéen nga, sama xarit nga, waroo ko def, waroo ko def. Maye sa bopp valeur. Te feebar kenn du ko siwal. Yaa xam nag lu la dal, kenn bëggu koo xam, seen soxlawu koo xam. Lu mu mënti doon ak lu mu mënti metti metti, yal na la ci Yàlla yëkkati. Mais tey boo ko waxee, seytaane laxasu ci, làmmiñ laxasu ci, ñëpp naan Fuuta Tampi daa feebar, daa feebar, nga xëy mu gën a garaaw. Nañ waxante dëgg nag, sama jigéen bi nag, ah, nañ waxante dëgg. Ah, fayal sa live bi nga faju. Toog di jooy noonu ba pare teg sa photo boobu, rosa bi rek mën na laa feebar. Rosa boobu ci photo bi ak sa crayon bi, nee naa la lu la mënti dal ci àddina, bu la kenn dem di naan lan moo ko dal. Crayon bi moom ki la ko doon tatouer, kooku moom lu la mënti dal, barke alxuraanu karim, ki tatoué sa yéel yii, sa yéel yii moom ki ko tatoué yii ni crayon pa tatouage bii ki la ko defal, kooku moom booy wër sa noon numéro 1 ak lu la mënti dal, loxoom génn ci. Docteur xaw ma ban feebar a nekk ci yow, waaye docteur bi moom su lay seet dina la ne Fuuta kan, bu dee docteur boo xam la, dina la ne madame, excuse-moi, qui t'a tatoué? Parce que crayon bi moom ki la ko rëddal, musiba bu ne sa musiba yëpp ci crayon bi. Te nee naa la gomeel crayon bi, xool, demal fi ñuy dindee tatouage yi rek, ñu gomeel la crayon bi.
Barke alxuraanu karim, boo gomee crayon bi wér. Boo gomee crayon bi dootoo toog ci réseaux sociaux yi di jooy. Soo gomee crayon bi dootoo amati problème. Soo gomee crayon bi sa wërsëg dina ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba nga tiit. Man crayon bi rek laa xam ne mooy fitna ji. Crayon bi rek, crayon bi. Waaw, nga def photo ruubi ruubi boobu. Man daal Fuuta, man Fuuta dama la bëgg. Man dama la bëgg. Kenn du yow sama waa ji. Waaye nag toog di feebar di jooy moom, loolu moom joxe doy na, doy na. Bu ko def, bu ko def. Toog di jooy naan damay nangam ak kii, damay nang, non, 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 non. Fuuta nañu waxante dëgg nag. Fuuta nag ni da ngay sagal sa bopp nag, ma chérie d'amour. Ah, sagalal sa bopp waaye tamit nag xarit nag yow it nag, te xam ne nit ñi dañ la bëgg. Man mii dama laa bëgg. Man ma la gisee ngay toog ci ay réseaux sociaux di jooy, yooyu tamit neexul ci xol tamit nag. Te ñi la bëgg ñëpp neexul ci seen xol. Nga toog di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy nii tamit, nañu waxante dëgg nag, ma chérie d'amour. Ah, fi mu ne mënuma cee siif lu yàgg parce que damay yàkkamti nii war a dem. Waaye yow Imaam Kan, Imaam Kan mën ngay jëw. Yow Imaam Kan mën ngay jëw ak sa sikkim boobu mel ni Garga Mbossé.
Léegi kay na Imam Kan yëg nii rek, après bu weddee ma tegal ko ko mu gis. Jël naa ko.
Waaw.
Moo gën, yónnee nañu capture.
Nañ ko tojal. La ilaha illallah. TikTok baa ngi soog a am guerre. Imaam Kan.
Imam, yaa ngi ci jàmm? Imam Kan.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa ngi ci jàmm?
Mu yiw yiwlu nii.
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, yow la wala du yow commentaire bi?
Commentaire yan?
Xaar moon la ko.
Bismillah.
Ilaha illallah. Imaam, yaa ma yàq. Astaghfirullah. Ay waay, yàkkamti baaxul. Laa ilaha illallah. Ay waay, Yàlla marate sama avion bi. Wuu.
Dañ maa yónnee capture, ah, léegi léegi nii rek lañ ma ko yónnee waat, parce que bañ ma ko yónnee lañ dama ko supprimer, parce que man awma pour tontu ay ñiy taf sama photo du montage, je m'en fous. Mais dañ ma yónnee sa commentaire bi léegi lañ ma ko yónnee, mu ngi nii, daa am ko capturé yónnee ma ko léegi, mu ngi nii. Imam Kan, sa profil a ngi nii, sa tur a ngi nii, Imam Kan yaa ngi nii, du dëgg? Nga ne merci ba ñoom Omzo génn di yuuxu góor jigéen fees dell ci live bi, Kalidé may ay fleur. Yow loola du yow?
La ilaha illallah.
Damay laajte rek. Bu dee du yow, nee ma du yow.
Oui.
Damay laajte rek, sa profil la, sa tur la, sa sant la, mu ngi nii. Bu dee yow la, wax ma. Bu dee du yow, wax ma. Bu dee yow la moom, tey ngay mujj yegg fii. Bu dee du yow tamit, nga wax ma. Donc mu ngi nii, man dañ ma ko yónnee, ki ma ko yónnee ngi nii. Encore une fois, man ñii di wax, attends.
Yàlla.
Gis ngeen.
Yàlla du dëgg.
Ki ma ko yónnee, numéro ma ngi nii, gis nga ko, WhatsApp lañ ma ko yónnee, du gis nga? Bëgguma yónnee ki ma ko yónnee, gis nga ko. Man ñii du ma leen seetaan, du ma leen déglu. Xaaral sëñ Pape, may ma tuuti s'il te plaît waay, baal ma tuuti rek. Oh là là, kii bi dem na sax. Oh là là. Allo, ok, bu may wax nga kii day écho, boo ñuy leeral rek. Gis nga ko, daa am numéro bu ma ko yónnee, numéro bee ngi nii, nii la jeexee, gis nga ko. Moo ma ko yónnee, daf ko yónnee woon, ma seet ko supprimer, mais mu ngi nii. Nee na xoolal imam li muy wër di la commentéral si ay live, du gis nga ko? Léegi la ma ko yónneewaat, parce que ba ma ko yónnee suba gis naa ko, mais léegi la ma ko yónneewaat, gis nga ko. Ma ne ko merci. Donc mu ngi nii, après laa ko def nii sama galerie. Léegi mu ngi nii. Léegi bu dee yow la, mu ngi nii, Imam Kan Ndiour. Waaw, ah.
Gis naa ko de, bàyyi ma tontu.
D'accord, léegi lan nga wax fii?
Macha Allah, léegi.
Waaw.
Ki ñuy wax Serigne nan de xaw ma te Serigne mooy kii di jàngale te du Serigne, moo yëg si live bi di manipuler xale yi. Rumous di ko wax, di dellu ci ay preuve. Ma ne ko merci Rumous, kii manipulateur la, ndax moom mi si boppam li ñu koy tuumal ci xale bi nekk États-Unis moo ko def, mais da leen manipuler woon keroog ba ngeen koy faral. Kon tam noonu la ñëwaatee pour manipuler leen, pour ngeen faral waa ji tax amu leen preuve. Ndax jigéen balaa nga koy ji njaaloo day fekk ngeen am ñeenti seede. Góor tam, jigéen tam balaa muy ji jëkkëram góor jigéen day am fekk mu am ñeenti seede. Sinon ñoom ñaari islam da leen di dóor, ñu leen dóor mooy 80 coups, dootu ñu mat seede, noppi nag ba pare. Léegi comme sa waay ñëw na foofu pour manipuler leen, ma ne ko merci, li nga ko wax dëgg la. Te laay fu Kaliphone góor jigéen yaa ngi fa feesoon dell, am na ko bindoon sax kontam Pape Cheikh Diallo seul di may ay fleur, ndax ba sa live jeexee yow man ubbi naa, mu ñëw di mu may ay fleur, ma ne ko téye say fleur, Pape Cheikh Diallo seul téye say fleur. Ba ñëpp
Léegi baal ma tuuti. Non, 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 yaay noppi. Léegi comme yow imam nga Te comme sama live góor jigéen yi dañ fi bëri, bëgguma imam buy jaxasoo góor jigéen ñi. Léegi da nga may baal àq rek. Li ñu mës a sekk yëpp si jàmm ak salaam lañ sekk. Nga doon ñëw fii, mosoo ma fay dërëm. Ma lay yëgal, tëjal micro rek ba mu pare, bëgguma la wàcce. Man dëgg laay ànd ak nit. Ci TikTok bi ba mu dej, amul benn live buy am 10 000 personnes ou 15 000 ou 20 000 nga ñëw foofu mu yëgal la. Fii nga koy amee ci kër gi. Ay nit di ma woo téléphone naan Kaliphone bul yëgal imam sa live. Ma ne ko du yéen a may waxal, kan laa yëgal sama live? Bu may tëddi dam lay ne imam desal si kër gi, nga toog 5000 personnes des, nga toog di wax ba 9 heures si suba. Wala parfois ma bàyyi la fekk sëñ Pape, ma ne sëñ Pape après nga bàyyi imam tëj devant tous les Sénégalais. Ngay ñëw naan live Kaliphone ay góor jigéen fees fa. Yow da nga fi gis góor jigéen? Non, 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 non. Léegi imam, Yàlla dogal na ni dam ne noonu dama lay kañotal si jàkka jeeg yooyu. Yëkkati woon nga sa 100 000 francs nga yónnee ma ko Wave. 100 000 francs boobu, xoolaatal ban numéro nga may jox, numéro Sénégal bu am Wave, ma Wave fa ko léegi léegi sa kanam.
Waa Kali.
Maag yow, Yàlla defaral la jàmm, defal la salaam. Kër gi moom boo fi dugatee day fekk nga tapoté.
Waa Kali, Kali.
Non, sëñ Pape.
Imam, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu bala may def.
Yonent bi laa la waatal. Sëñ bi, xaaral tuuti, xaar leen tuuti, xaaral tuuti. Sëñ bi, man bëgguma hypocrite. Man ku ma àndal rek, bu ma la bàyyee danga maa def moo tax ma bàyyi la. Man du ma xaar nga def ma deux fois. Ok, bu dee live bi ay góor jigéen fi nekk, yow imaam nga, góor jigéen warul toog ak ay imam. Kon à partir de tey gëjal ci live bi, bul yëg live góor jigéen, parce que loolu baaxut ci yow. Góor jigéen du toog ak ay imam. Parce que boo toogee fii sànq nga ne xale bu jigéen bi charia dafa ni pour njaaloo foog mu am ñeent nit. Yaakaar naa ni tamit bu ñuy wax mbirub góor jigéen faaw nga am ci ay preuve. Gisagoo Pape Mbaye fu mu tëddee góor, bu dee om zozozo la, gisagoo ko fu mu tëddee góor. Donc lan moo tax nga jàppee ne ay góor jigéen lañu? Kon yow maanduwoo, kon li ngay jàngale gëmoo ko. Donc dama lay may sa dernière parole rek, Yàlla defal la jàmm, nga wàcc live bi, xeexuma ak yow. Saa yoo soobee mën nga tapoter, mën nga commentaire, mais tey jii le 30 du mois, le 30 juillet 2026.
Te nga def ndànk, te nga def ndànk.
Barki alxuraan, alxuraan laa lay waatal. Salaatul fatiha. Tey ngay mujj yëg si live bi. Waaw, léegi tey ngay mujj. Xam naa ni lu suma mbokk murit yi bëggoon dal na la. Barki yonent bi. Non, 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 parce que tout le temps ñoo ma doon woo, duma la nëbb, ay numéro Amérique naan Kaliphone, imam kan bu ko yëgal sa live ak Kaliphone, ñun murit yi Kaliphone. Ma ne ko man kenn du ma wax ku ma yëgal sama live. Mais yow lu gars yi bëggoon moom yombalal nga leen ko, yow may nga tànk si lu ndaw. Ok, mënoo toog di fi ñëw ñu yaatal la ba ngay yaatu, ngay dem si ay live ay nit di nu saaga, ngay commentaire foofu di ñu naan sunu live ay góor jigéen ñoo fiy daje. Léegi del dem foofu nga bokk si association boobu. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Dernière parole.
Non, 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 doo fi jël parole, c'est bon. Sëñ Pape, bu dee bëgg nga wax dara, mu ngi noonu. Yéen ñëpp nag seen kanam yonent.